Salaamaaleykum. Alaaji. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant alhamdulilah.
Nakay tey?
Sant Yàlla.
Yaa ngi féexlu?
Maa ngi féexlu, waaw.
Ah, ana ñoom maa ami, mbaa teg nañ ataaya ji?
Fan nga jëm? Fan nga jëm, lan la, foo jëm?
Ci biir, ci kër gi.
Waaw, ci biir moom mënoo fee dugg tey, mënoo fee dugg.
Waa Alaaji, lan moo xew? Kañ laa am sa kër sens interdit?
Waxuma la ni da ngaa am sens interdit, waxuma la loolu. Dama ne fii tey accès interdit, maanaam tey fii kenn du fi dugg. Boo bëggee nag ma yokkal la accès interdit à toute personne étrangère à la maison. Voilà.
Ah, comme sa kër la, boo ma nee bul dugg du ma dugg, waaye naa toog fii, xanaa sañ naa toog fii wax ak yow.
Yow sa xale bi xanaa doo dégg? Yow dëgër nga bopp de. Tey du kenn du fi dugg.
Ah, man ka damaa waaru.
Waaru ci lan? Lan mooy sa problème? Lan mooy sa problème? Yow kër gi dañ la koo mas a xañ, dina nga fi daan dugg. Kon tey boo ñëwee ñu ne la kenn du dugg, waxuñu la yow doo dugg, waaye de kenn du dugg ci kër gi, nga bëgg fee indi ay wax.
Looloo ma jaaxal. Waaye Alaaji, sa kër gi doy na waar de.
Juwaano juwaano sa jukkër jukkure sa jukkër maa jokke àddina ku ma jaay alaxira ku ma Jóob ku dund kenn xamul boo dee kenn du la jàpp ku dee sa marché yaa tàgg sa bopp.
Sa kër gi jaxasoo na, rëb na. Waa koñ bi ñëpp nag ñu ngi koy waxtaane, waaye man mi bokk ci yéen di ñëw ci yéen, man maa la koy wax. Biig nelawuma ba bët set, sama bët yaa ngi nii. Coow li bari na, bruit bi bari na, sa kër gi yëngu na. Jugal ci sa kër gi, sa kër gi yëngu na.
Sama kër su ma koy lijjanti yooyaa ma koy wax doom. Doom koñ bi lu mu wanti wax, lu mu wax lu ne yaa ko fi jëlee yóbbu ko ba koñ bi wax. Yow lu nit ñi xam ci sama kër gi rek yaa ko tibb fii génne ko sànni ko ci biti, te lu sama waa kër xam ci mbedd mi yaa ko tibbee ci mbedd mi indi ko dugal ko ci biir kër gi. Yow daal nii rek, dem dikk, dem dikk, dem yóbbuwaale, dikk indaale, loolu nga fi nekkee. Sama kër amul problème.
Mais Alaaji, yow est-ce que ça va?
Très bien.
Mais man damaa bokk ci yéen, am ay xarit ci biir kër gi di fi ñëw chaque jour, waaye nag sa kër mësuma koo lëjal. Sa kër bu lëjee yéen a ko lëjal. Bul ma ko jiiñ nag.
Ma ne bokkoo.
Man la bul ma ko jiiñ.
Waaye ma ne bokkoo.
Waay bul ma ko jiiñ waay. Ah, bul ma ko jiiñ.
Si nga kii seytaane bu mag mu ngi nii, ah, koo xam ne day nettali rek, nettali rek, balaa maa dee muy xuutar xuutari nii, ah, xool ko muy mel ni James Brown.
Berti berti ndeg maa ndax jin yaa ndeg ndeg berti berti ndeg maa ndax jin yaa ndeg ndeg.
Lii de moom ku ma ko waxoon duma ko gëm. Kii de moom lii moom ça se voit que ne kii li mu nekkee teyu ko, te yow mii kat mën nga ci dara.
Soxna si, nan sant Yàlla ba baax. Gis naa lii man dama ko doon na samay maam. Baye Daadu Sekk moo la ma maam ak maam Fat Sekk, lii nun noo ko fee fej waaw.
Daa man kay xale bi dama am ci moom yërmande rek. Xale bi dama ko yërëm rek. Gis nga ñoom Fatou ak ñoom ñëpp bu ñuy wax man leen kii yërëm leen ko, kii li mu nekkee teyu ko. Ndax xam nga am na yoo xam nit du ko tey di ko def. Naka jekk ma xam ne xale bi dafa am lu mu àndal.
Soxna si, nan sant Yàlla ndaxte umpalewu na man ci kër gii fi la ma dëkk.
Dëgg la.
Xam na ma lépp lii fee riir lii la dox fi kër gi yëpp xam na ma. Loolu moo tax kon donc lii ba mu si taxawee dama si war a taxaw.
Dëgg la.
Te waxuma la dara de, gis nga baa ma kaa takki lii gisoon na ma ko si moom. Waaw waaw, gisoon na ma ko de, ne woon na jàkk samay bët, waaye dama xam ne nag ah mbëggeel xoolal mbëggeel daf foor. Ba ma ko waxoon sa waay Yàlla maa de du ko takk. Loogu moo taxoon ma noppi.
Dëgg la.
Waaye lii lépp gisoon na ma ko nag, gisoon na ma ko bu baax, ne woon na ma ko jàkk samay bët.
Laa kon xamoon nga ko.
Xamoon na ma ko ba baax a baax. Xamoon na ma ko lépp, gisoon na ma ko. Waaye dama xam ne ba ma ko waxoon ma waay amaana sax du ko takk. Loogu moo tax ma noppi bàyyi ko si biir.
Dëgg la.
Loolu rek moo taxoon. Waaye nag kii law gis nii jaaxaluma, ndax man ma maam Baye Daadu Sekk kaka mu diggal parce que dem na fii ba Amérique la fecc. Waaw, Amérique, France, fa ne dem na fa ba ak maam Fat Seck. Kon donc kii jaaxalul ma.
Waaw, waaye moom ni mu tëddee nii moom dina jóg.
Du si dara, dina jóg léegi ba soob Yàlla. Xam nga li nekkoon si moom ba li génne si moom dala sonn coono boobu nag, loolu moo tax mu la récupéré nii. Waaye nag fi mu ne nii am na laa xam ne ba ma ko defalee rek dala jóg mel ni du woon moom. Waaw waaw, dina jóg.
Bu jógee rek day daal.
Dina dal, dina dal bu soobee Yàlla. Waaw, waxoon na ma ko sa waay, may sa waay xam nga topp sëriñ si rek. Topp sëriñ si rek, te sëriñ si ñaa lekk say koppar. Am na laa xamante ne ala nu yëf nun noo ko moom. Ala nu yëf nun nu yëf la nun la. Waaw, man c'est pas Daadu Seck ak Maam Fat Seck, xam na lii mos jaaxalul nu.
Wallaay. Ah lii kay firndeel na ko.
Lii du dara si nun.
Seck laa yaay ponkal. Barke Rasulilaay. Ah, ci biti laa toog yéeg ci miiri taxaw di la xool.
Wallaay.
Seen la ngay jat soxna si.
Wallaay.
Di ko jat, di ko jat, di ko jat ba mu leen reelu ci suuf ne tekk.
Wallaay wallaay.
Lu waay mënul neexal loo ragal da lay gaañ. Barke Rasulilaay yaay ponkal.
Wallaay wallaay wallaay.
Ah.
Wallaay wallaay.
Allahu akbar.
Jërëjëf jërëjëf.
Cey sama waay.
Waaw.
Nit mën na laa jege lool fekk sori na la.
Dëgg la dëgg. Lii dama la ko waxoon sa njëlbéen gi, sa commencement ba.
Dëgg la dëgg la.
Man na lii nun nu kese noo ko fay fecc.
Wallaay.
Ah.
Dëgg la.
Voilà, lii nag dama ko doon ne samay maam. Baye Daadu Seck. Ka ko diggul tamit xam naa ko.
Dëgg la.
Ka ko xamul digg naa ko.
Wallaay ndeysaan.
Maam Fat Seck. Maam Kuku. Ñoogu ñëpp may maam lañu.
Loo doon mu dëgër.
Mu ngoogu. Loogu moo tax nag sa mbir mi ma sonn si lool.
Wallaay ndeysaan wallaay.
Ah wallaay wallaay wallaay.
Bég naa lool. Bilaay ay xarit. Bilaay yaay doomu ndey. Yaa baax. Yaa am kóllëre. Yaa am ngor. Bilaay. Kéwél du tëb doom ji bët. Barke Rasulaay. Seck. Seck.
Ay Marème, lii ku ma ko waxoon duma ko gëm. Xam Marème li ma gis tey, xale bii tey ba ko sekk mi jàpp mun a jàdd, xale bi rabam soxor na.
Billaay. Ah man de maami damaa mujjee tiit. Man de xoolal si fenêtre bi laa taxawoon, sama fenêtre bi laa taxawoon di leen yër. Mais gis nga benn instant.
Waaw.
Dama naroon tëb rek génn kër gi daw.
Déedéet.
Ndax damaa dem ba mujjee ragal di man.
Ay yaayee de jar na ragal de.
Man de jommi naa.
Man de ku ma waxoon ne kii am na rab bu soxor, rab mën na soxoree nii. Ma ne bi mu ko jàppee dana jàdd rek.
Tëdd jaaxaan ndeysaan. Fi ma toog maa ngi ko ñeewantal xale bi. Te xoolal rek ndeysaan, yéen a ngi naan li muy def moo ko tey.
Mu de maami amati nga dëgg suñu kaw rek.
Ah, gis nga de.
Ah, mu de damaa sax ruus.
Wax naa ba sonn. Waaye yéen it, ah, loolu la Yàlla dogal, Yàlla baax na.
Seck.
Waaw, Alaaji.
Ah waaye yow Seck, yow
Waaw, du dara, du dara, du dara, du dara, du dara.
ah, lu xew ba jàmm?
Waaw, jàmm salaam, jàmm jàmm la kay, jàmm la, jàmm la.
Ah, mbaa du affaire yi dañoo kii?
Waaw, xam nga Alaaji, comme ni ma ko waxee woon ba daal ci weexal bi daal.
Waaw,
Waaw, moo taxoon daal ma kii na ko daal.
weexal.
Waaw, weexal bi, waaw.
Weexal mënta ñàkk.
Ah, mën ta ñàkk de, te man la ñàkk nag, la mën la ñàkk daal am nag.
Weexal waa léegi weexal bi ñaata la?
Weexal bi laaj na ma 3 million.
Nga ne lan? 3 millions.
3 million
3 millions.
lay ma laaj.
Ah yow Alaaji, yow ma dégg ma Alaaji sax, yow Seck xam nga li ngay wax. 3 millions loolu fu mu nekkee weexal? Loolu kay du weexal, loolu kay xonqal la.
Alaaji du man. Alaaji,
Ah non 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 non, 3 millions.
xam naa li ñaata lay ma laajoon. 6 million. 6 million lañ ma laajoon. Ma wax ak ñoom ba 3 million.
Jamono bi de fi mu toll bàyyi nañu suñu culture. Affaire rab yi ak xàmb yi jël nañ ko teg ko fee. Moo tax yii yëpp dañu dal.
Moo tax loo si gis kenn wératul. Xale yëpp a dof di taxawaal.
Ah, ku ci yor say xàmb neexaloo ko, toppatoo woo leen, lijjanti woo leen, ah genre yi rek moo lay dal.
Billaay.
Mais moom daal Yàlla na ko Yàlla jubóoleeg Sekk mi rek, te xam naa ne moom Sekk moom mën na ci dara.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla na doon Sekk mooy nekk ki koy.
Waaw, te mu wér ak jàmm ak salaam.
Mais moom Yàlla na ko Yàlla jubóoleeg Sekk mi mu doon ki koy faj. Yàlla may ko wér ak jàmm, ndax kat bu wéree nopp ñun ñëpp suñu noflaay la.
Sekk kay mën na ci dara moom. Sekk lii ma gis mu def ko tey.
Ah, Yàlla baax na, Yàlla na leen Yàlla jub.
Ah, Sekk kay mën na moom kay jàmbaar la moom, macha allah. Moom kay amin, Yàlla na ko Yàlla jàpp.
Billaay, Yàlla na leen Yàlla jubóole rek, ndax bu sonnee sonn na ñun ñëpp di.
Yéen ñëpp ngeen naan moo ko tey rek, Faatu sonal ko, tongal ko, tongal xale bi rek ndeysaan.
Mu koy doy na waar.
Fekk na li muy def teyu ko cey.
Yàlla na wér ak jàmm salaam.
Yàlla baax na.
3 millions.
Ah, moom la ñu ma laaj de.
Waaw, mais man 3 millions man aw ma ko, aw ma 3 millions de, dama la koy wax ci teel, aw ma 3 millions. Voilà, na leer.
Man de Alaaji, damaa bañ lii do jàppoon soxna si duggaat ci soxna si, te bu duggaatee si moom mën naa law ba duggaat ci biir kër gi yëpp, te loolu la ma laa bañal.
Ah bon?
Waaw.
Faatu, ump la wala ni seen kër gi dafa bari coow, ndax lii ma fi gis kat dalu sama xel. Sëriñ yi nekk ci biir coow li, te ngaa ñëw ñu dem kër ga, xale du dëgër bopp.
Yaay, dégg naa bu baax li nga wax. Waaye yaay, kër gi yëngu na, loolu moom dëgg la. Démb ci guddi kenn ci ñun nelawul. Loolu yëpp ba tey dëgg la yaay. Waaye nag dafa fekk ne dama fee nekk ak sama ay nawle. Te ñëpp ñu ngi toog di jéem a gérer situation bi. Léegi yaay, man su ma demee dafay xaw a nduru leneen. Te sax nag yaay, góor du def tamit saa yu mettee rek nga daw, buy neex du la fi fekk yaay yow tamit.
Li nga wax yépp dëgg la doom. Nee naa la gone du dëgër bopp. Nañ dem kër ga ba yëf yi dal nga doole dellusiwaat. Newuma la nga tas, waxuma la nga tas de, mais dama ne nañ dem kër ga ba yëf yi dal nga doog a dellu si. Waaye comme na dangaa dëgër bopp, wax naa ba sonn mënuma ci yow dara, kon baax na.
Yaay, loolu kenn werantewu ko. Te it kontaan naa ci yow ndax taxawu nga ma guddi, taxaw nga ma bëccëg. Waaye nag yaay, dama la kaa ñaan rek, bàyyi rek ma toog. Ni fi sama ay nawle toogee, mun na am bu leen Yàlla muccalee, man tamit mun naa cee mucc yaay, loolu kese la.
Kon noonu nga ko gisee, tere mu ta bàyyil mu gis, kon baax na.
Waaye yaay, doo toog ba ci kanam.
Maa ngi yegg kër ga.
Tët tët ah.
Xaw ma nu ma koy gérer.
Voilà, léegi alhamdulilahi rabbil alamin, le problème est réglé. Waaye le problème n'est pas réglé. Le problème est réglé pourquoi? Maanaam Jamilatu léegi sawa Seck ñaanal na ko, alhamdulilahi rabbil alamin. Waaye le problème n'est pas réglé parce que Seck nee na ma rawaan yi dafa am lu ñuy laaj. Ah, rab yi dafa am lu ñuy laaj. Seck 3 millions de francs la may laaj. 3 millions weexal. Waaw, parce que nee na du moom moo koy laaj. Ah, ñi nga xam ne ñooy àndandooy soxna si, ah, ñooy laaj loolu. 3 millions de francs. Te 3 millions de francs moom man aw ma ko. Moo tax man naa leen woo def rajo de famille waxtaane ko. Voilà.
Man day 3 millions di jaay, xaw ma foo koy jëlee.
Merci.
3 millions ci faj. Ah, Seck nga xam ne ni mu nekkee sa xarit, nekk sa xarit benn bak ba ki dem ma fa demee moom la doon seedeel. Mu ne laaj 3 millions. Ak réew mu metti mi.
Te moo leen takk
Ah, nga nekk père de famille yor sa njaboot. Non, 3 millions foo ñu koy jëlee?
ah,
Fan lañ koy jëlee?
Da aw ma ko.
Ah, vraiment.
Te yéen it amu leen ko. Seen mbokk amu ko. Waaw.
Ah, man de li jaaxal na ma, foo koy jëlee? Yow li ci kër gi dong doy na la.
Ah,
Mu ne laaj 3 millions.
dëgg.
Ah, vraiment lii nag Seck moom c'est exagéré.
Man de foogoon naa ne du ma laaj mukk loolu, waaye nee na ma du moom. Du moom mooy laaj loolu. Du moom mooy laaj loolu, liggéey bee ko laaj. Waaye bu doon moom la rek du laaj dara. Waaye nag tamit nag ah.
Ah, mais 3 millions moom dafa bëri moom.
Ah, 3 millions moom du 300 francs.
Ah waaw, 3 millions moom dafa bëri.
Maami, maami, gis nga Jamilatu mi, waxoon naa leen ko depuis le début. Gis nga kii dafa ñëw pour réunir suñu kër gi, dafa ñëw pour tas kër gi. Mais maami, imaginez ba mu ñëwee ba tey, tey béy bu ñuul suba lee, léegi nag teere na ci 3 millions. Maa ami, kii fan lay jëlee 3 millions?
Moom gaa moom feebar na. Feebar na, dégg nga, ndax feebar bi kenn du ko ko bañal. Du dëgg, ndax ay àndandoo moo ko dal, dégg nga, rab bu soxor la yor, loolu ñun xam nañu ko. Faatu, loolu xam nañ ko. 3 millions bi kay moom laa xam ne sama nijaay mii amu ko te ñun amuñu ko.
Yow 3 millions kii amu ko, kii di waaj retraite, fu mu jëlee 3 millions?
Waaye wér a jigi moom mi ngi ci moom.
En plus li ma leen doon wax ci Seck yëpp mi ngi nii, du saa yu ma waxee rek ngeen naan damaa bëri wax ak damaa mën a contre nit. Waxoon naa leen ko, Seck sànq sa xarit war na taxaw, yow xam na ne yaa ngi jëm retraite, mu lay laaj 3 millions.
Di
Man Seck musuma neex maa ami.
du loolu sax, du loolu, du loolu. C'est que liggéey bee ko laaj. Man li ngeen di wax ni yëpp wax naa ko, constat bi ngeen am moom laa am. Yaa may dégg? Waaye solution bi nee na loolu, te man solution 3 millions man newul ci sama poche.
Ah, léegi nag il faut trouver une autre solution.
Benn solution bu ko trouvé, am nga fulla, amoo 3 millions, bàyyi koog rab yi, rab yi def ko lu ko neex moo xam, mais yow amoo 3 millions.
Aw ma ko, waaye moom itamit nee na bu fekkee ni kenn joxewul loolu, affaire yi mën na dikkaat, te bu dikkaatee day law ci biir kër gi.
Ah, loolu de moom ëpp na moom.
Ay rab yi day tasaaroo ci ñu nag lépp ay dóor la. Seck nekk sa xarit di la laaj 3 millions, fan ngay jëlee 3 millions yow mi di waaj a dem retraite? Kii dara jotu ko laa la wax, nañ ko ba ko noonu, mais amoo 3 millions yooyu jox Seck mu la koy dóor, te kër gi soxla ay yoo xamante ne amu fi.
Ok, kon noonu ngeen ko gisee. Ah waaw, baax na.